Waaji Muusa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani.
Bismillahi lasil qur'aanu xad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokk yi ñi bàyyi xel yépp fi seen télévision Touba Média, ñi ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar, nekk fii ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñuy nekk nag ci wàccaayu bis bu màgg di màggalu Deqale, te Cheikh Mouhamadou Mourtada daa ko woote di yendu foofa, di fa fanaan ngir di ci fàttaliku Maam Mor Anta Sali, di ko ci ñaanal ak ñu baax ñi nekk foofu. Cheikh Mouhamadou Fadal nag, ci ndigalu sëñ Maam Mor moom sëñ Mourtada, Cheikh Mouhamadou Fadal am benn commission boo xam ne moom la chargé woon wàllu culture ak lu aju ci wàllu xam-xam ak ci waxtaan yi ñuy def, ngir mbir mu nekk faaw nga xam ko ngir mën koo mën a jëriñoo. Loo xamul jëriñoo ko dana jafe. Ci ñu programme woon nag ci cadre waxtaan yooyu, waxtaan lu aju ci Maam Mor Anta Sali ak lu ñu mën a jàngate ci ak dundam, ndax lépp njariñ la, kon mat na di waxtaane. Ñu ci baaxoo dalal nag ay boroomi xam-xam yoo xam ne ràññiku nañ lool ci seen xam-xam ak seenu mbaax ak bëgg a jariñ mbooloo mi. Ñu leen di dalal fii di ci waxtaan ak ñoom ngir waajale ko bis bu màgg boobu. Tey nag ñu dalal koo xam ne defe naa du ko ñuy présenté, waaye nag du tey rek ñu wax leen ko ngir ñu mën koo waajal, muy Sëriñ Bachiru Abdul Karim. Sëriñ Bachiru moom Sëriñ Abdul Karim moom lañ fas yéene seqal waxtaanu tey jii, mu aju ci Maam Mor Anta Sali jàngalekat, waaye Maam Mor Anta Sali yarkat, Maam Mor Anta Sali àttekat, xaadi. Xam naa ne duñu sori nag ci présentation bi, lu dul rek dañ leen di bàyyee rek Sëriñ Bachiru ngir mu dugg ak ñun nag ci ginnaaw bu nuyoo mbokk yi ba pare, ñu dugg ci tomb bu njëkk bi, laytaayal ko sax waxtaan wi. La ñuy wax mooy waxtaan yi faral di def, di fàttaliku ñu baax ñi, di waxtaan seeni jaar-jaar. Loola kenn umpalewut ne ndaw yi soxla nañ ko, rawatina laay wax mag ñi ak ndaw ñi, waaye ndaw yi rawatina, waaye am na solo sum am. Solo soosu nag la ñu bëggoon sëñ Bassirou dugg ci ak ñun ginnaaw ba mu nuyoo ba noppi. Sëñ Bassirou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Imam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalib yi yëpp, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yi ñu weesu, di leen ndokkeel ci bis bii nu dëgmal di ko waajal. Nu di leen nuyoo fii ci kër Sëriñ Mouhamadul Fadil moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada, di am mbégte lool ci jataayoo ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci jataay yu mel nii, muy jataay yi fàttaliku nitug Yàlla, waxtaan ci moom, dundal ci sunuy xol, yeesal ci sunuy pas-pas. Jamono bu ne nag damay wax ni waxtaane nit ñu baax ñi fi jaaroon tekkiwul fàtte tey mbaa ñàkk séentu ëllëg mbaa ñàkk ko bàyyi xel, ni ko ñu bari jàppe. Ñu bari dañoo jàpp ni képp kuy waxtaan ci nit ña weesu woon dangaa bëgg a wëlbati nit ñi ñu dem ba 100 at ci ginnaaw ñu di ca dund. Waaye ma ne déedéet, jubluwuñ loolu. Saa bu ñuy waxtaanee nit ku baax ku fi nekkoon, dafa am luñ jublu. Taarix dafa am jamono bu ne lum jubloo jàngale. Lam jubloo jàngale mooy nit ki buy dox ba mujj ba ci ba am na fu muy àgg, daa war a taxaw ni tekk, geesu gannaawam, xool xool sa gannaaw. Nag ñetti mbir lañ ciy jële. Benn, nga xool La nga weesu woon ca gannaaw gën a rafet fuuf lii ngay dund. Bu boobaa ayut nga bàyyi lii ngay dund te jëli la woon ca gannaaw teg ko fi, wala nga xool lii ngay dund gën a rafet la woon ca gannaaw. Bu boobaa la ñuy bëgg mooy nga bàyyi la woon ca gannaaw tey dund lii teew. Waaye nag jàngat démb ak xool sa tey mooy tax nga mën a waajal ëllëg. Kon saa bu ñu jëlee démb di ko jàngat rek, loolu rek lañ ci jublu, mooy gestu seen ginnaaw, xool dundin yooyee, nattale ko ci dundin léegi yi. Bu Yàlla dogalee yooyee gën, ñu tuxal yooyee indi taranale fii. Bu Yàlla dogalee li ñuy dund gën it, ñu xam ni moo gën, kon ñu dellu bàyyi loola ca suñ ginnaaw. Mu mel ni jamono bu ne it nit war nay góorgóorlu ci di xool misaal mu kawe, di xool teg bëtam fu sori, di ko nattale ci tayam. Jamono bu ne muy puus tayam ngir mu jëm ca loole. Nit ki bu fabee misaal mu kawe di ko bàyyi xel, ni ko Sëriñ Saliou daan waxe, daan na ko wax ay dongam, dina wax ni leen roy ko baax, li mu baaxe mooy boo àggul ci moom it dana tax nga raw sag maas. Kon ñun jamono bu ne dañuy bëgg di fab misaal mu kawe teg ko ci suñ kanam, fexe yëkkati lii nuy dund ngir mu àgg foofe, ngir ñu mën koo waajale suñ ëllëg. Te jullit bu ne, duma sax duma wax ni murit bu ne, jullit bu ne laay wax, ndax murit moom ab yemukaay la ci njullit gu dëggu rek. May wax ni jullit bu ne dafa bokk ci ab société boo xam ni la ñuy séentu ci moom, moom jullit bi, mooy jamono bu ne société boobu mu indil ko lu yees, te bañ a doon rek koo xam ni dafay mel ni kuy xaaraan fu nit tege ndabam rek mu dem sukk ca ndab loole, bu jógee jàll ci leneen ndab. Waaye la ñu séentu ci ab jullit, rawatina ab murit, mooy jamono bu ne mu indil nit ñi lu yees luñ mën a dund. Loolu moo gën mu dëkk ci xaaraan. Te ngir ñu indil nit ñi lu yees luñ mën a dund nag, nit bala moo mën a indil nit ñi lu yees lu leen amal njariñ, fokk mu xam boppam. Xam sa bopp nag doo ko tàmbalee ci sa tey képp, waaye da ngay xam sa démb. Boo xamee démb, xam sa tey, danga ko mën a waajale sa ëllëg. Kon jàngat suñ démb ba xam ko, wattu ko, boole ko li baax ci suñ tey, dana tax ñu mën a waajal suñ ëllëg. Te loolu moo gën ci nun jàng démbi jàmbur mbaa tey jàmbur te xamaguñ suñ démb, xamaguñ suñ tey. Kon taarix bu ñu ko waxee mbaa ñuy nettali histoire benn nit ci nit Yàlla yi, jubluwuñ ci rek di indi na mu daan solo mbaa na mu doon kaalawoo mbaa na mu daan sole aw dal mbaa na mu daan waxe mbaa na mu daan tooge mbaa na mu daan tëdde. Déedéet, taarix dafa am luñ ci jubloo jànge. Moo tax buñ xoolee Alxuraan ci ni muy nettalee ay xissa te segg ko bu baax, danañ ci mën a xamee nan lañ war a jàngate histoire nit ku baax ku fi jaaroon. Mu mel ni Alxuraan dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tuddal diw, waskur fil kitaabi Maryam, ni ko sa téere bii nanga ci tudd xissab Maryam. Waaye nag ana lan la cuqati ci xissab Maryam? Idin tabadat min ahliha makaanan sharqiyan fattaxadat min dunihim xijaaban fa arsalna ilayha ruuhana fatamassala laha basharan sawiya qaalat inni audu birrahmani minka in kunta taqiya. Moom bi muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga tudd xissab Maryama ci téere bi, tàmbalewul ca bopp ba di wax ne Maryama mi ngi juddoo barab sàngam, diw mooy way juróom bu góor, diw mooy way juróom bu jigéen. Déedéet, xisay alxuraan loolu ñoru ko. La ko ñor mooy lañ war a mën a jàngate ca jëmmi nit kookee ngay tudd xisam. Moo tax bi mu ko ne na nga fàttali ko xisab Maryama ci alxuraan it, Dafa jubloo jàngale rek jigéen ji wàcce àdduna jublu ci Yàlla la mu war a mën a jële ca loola. Jigéen ji na jàngee ci xisa Mariama rek ni moom bépp cër bu góor war a mën a am ci Yàlla, jigéen war na ko cee mën a am ci bu jaaree ci yoon wañ bëgg. Loolu dong la ñu jubloo jàngal ci xisa Mariama ak cër ya ko ca fekk. Mu ne ko waskur fil kitaabi Ibrahima, xisab Ibrahima na nga ko tudd, waaye ba tey tàmbalewul rek ca booba naan fii la juddoo mbaa diwee ndey mbaa diwee baayam, déedéet. Innahu kaana siddiqan nabiyya, siddiq la, mooy ku dëggu la woon digganteem ak boromam, dëggu digganteem ak nit ñi, doon ab yonent. Ab yonent doonul lu ñu mën a jàngat mbaa ñu di ko roy, waaye la ko ñor ci njàngaleem fàttaliku Ibrahim mooy li ko tawxiid jaraloon ak la dox digganteem ak baayam ci ay waqante ci tawxiid. Loolu rek la ñuy jàng ci waskur fi kitaab Ibrahim, bu ko defee cër ya ko ca fekkaat yépp fekk ko ca. Naka noonu nee na ko xisab Muusaa na nga ko tudd ci alxuraan, waaye noonu ma waxee rek ba mu ko waxee it innahu kaana muxlisan la wax, dafa doonoon ko sellal, wa kaana rasulan nabiyan. Waaye bi mu doonee muxlis nag la ko ca sun borom faye ba tey. Kon sellal goog yii lañ bëgg nit ki jàng ko, ndax lu ñu war a mën a jàngate la ci moom la. Dellu ne ko waskur fil kitaabi Ismaila, waaye Ismail ba ñu koy jàngat ci alxuraan la mu ko ci jëkk a wax mooy innahu kaana saadiqal waadi, dafa doonoon ko fonk randiwu, wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiya. Ba tey la ñuy jàngate ci xisab Idris ci alxuraan, nga xam dinaan cuqet seet lu nit ñi war a mën a jariñoo ci moom mu tudd ko, mooy ni ku dëggu la woon, mooy ni daf daan digle julli ak asaka. Digle julli ak asaka it buñ ko déggee rek ci ni digle julli ak asaka, waaye nañ ci déggee ne mooy digal nit ki mu fonk digganteem ak boromam, waaye it fonk digganteem ak nit ñi. Ndax buñ nee assalaa la muy tekki mooy diggante nit ki ak borom, buñ nee azaka ak ji war a dox diggante nit ak moroom daal nay dugg si. Kon li ñuy jàng ci xisab Ismaayil mooy ni na fonkoon na randiwu, waaye nag fonkoon na digganteem ak boromam, waaye noonu la respecté woon ni digganteem ak nit ñi ci la ca war ci dimbalante. Mu ni waskur fi kitaab bi Idrissa, dellu ni Idris it na nga ko fàttali xisaam, na nga ko tudd ci alquran, innahu kaana siddiqan nabiyan, moom itam wa rafa'naahu makaanan aliyya. Léegi siddiq la woon, nabiu la, moom itam ak dëggu digganteem ak boromam ak dëggu digganteem ak nit ñi lanu suñu borom jubloo jàngal ci xisaam. Mu mel ni waskur yooyu yëpp su ma ko dajalee ak li ca suñu borom teg ca ba mu ko daaneele ni ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqin, loolee mu teg ci bi muy tudd xissay nit ñu baax ñi ni Yàlla daf leen defal xéewal, min annabiina min dhurriyati aadam wa mimman hamalna maa nuuhin. Léegi loolu ci la ñuy occasionné dugg kon ci xis ci Maam Mor Anta Sali mi ñuy bëgg a jàngate, moom itam lan lañu war a mën a dégg ci moom ci ñu jàng ko ci kaw njàngiinu alxuraan woowu. Mu mel ni Maam Mor Anta Sali kon buñ ko doon jàngat dañuy wax ni ab jàngalekat la bu ñaw ci am njàngaleem, waaye it ab yarekat la bu xereñ ci ab yaram, waaye it attekat la woon bu maandu ci ab atteem. Ñett yooyu nag lu ci ne dafa am ñu ko moom, ndax ñëpp du ñuy jàngalekat, ñëpp du ñuy yarekat, ñëpp du ñuy attekat, waaye jàngalekat bi am na ab cër ci Maam Mor Anta Sali bu mu war a jàng ci moom. Moom na xool loolu yi rek te jël ko. Yarekat bi am na lu mu war a xool ci moom, na xool la mu war a mën a jël ci moom rek mu jël ko te dem. Waaye attekat bi nag boobu sax moo ci gën a ñor jamono bi ñu toll ci bi ñuy dund ci réew moo xam ni atte yi dañ koo jëggaane feneen andi ko, am ci lu bari lu ñuy atte loo xam du dëppoo ak sun diine nu ñuy def. Kon lu mat di bàyyi xel sax di ko segg di ko settantal ngir ñu seet lu ñuy jàng, ngir ñu seet nu ñuy jariñoo ci moom. Bu ma nee jàngalekat la, jàngalekat bu ñaw, jàngalekat bi na jëlee ci moom bindub ne jàngale tekkiwul rek Fab leçon bi jox ko donga bi, daal di ni génn naa ci, bu ko xamee baax na, bu ko xamul baax na, bu ko jëfee baax na, bu ko jëful baax na. Déedéet, loolu du am jàngale. Jàngalekat bi ginnaaw bu mu joxee dërsi bi ba noppi, dana nattu gone gi ba xam ndax dégg na la muy jàng wala déggu ko. Ginnaaw bu mu ko nattee ci dégg gi mu jàll, du yam foofu, dana ko seet ba xam ndax mi ngi koy jëfe wala jëfewu ko. Kon jàngalekat, yarekat, yarekat bi jàngalekat bu mag lay tekki. Jàngalekat bu mag bu àgg ca yemukaay ba mooy mën a doon ab yarekat. Mu mel ni kon buñ waxee ab yarekat, yar moom ka ko man mooy jàngalekat bu ñaw ca la muy def. Jàngalekat bi ñaw ci li muy def ba mën a yare mooy ki nga xam ni li muy jàngale leer na ci xelam. Nit ki lu muy jàngale te leerul ci xelam du ko mën a leeral ñam koy leeral. Kon liñ jëkk a soxla ci ab jàngalekat mooy na fexe ba la muy jàngale na ko leer ba noppi mu door ko jàngale. Waaye jàngalekat bii doon jàngale nit leeral ko leeral leeral ba ca mujj ga mu ne ko ndax dégg nga ko, kooka ni ko déet, wax dëgg Yàlla dégguma ko de. Mu ne ko boo ko déggoon dana ma jaaxal ndax man mii la koy leeral dégguma ko. Kon lañ jëkk a soxla ci jàngalekat bi mooy li muy leeral na ko leer ba noppi, la ko leerul yoonam nekku ci, na ci gën. Kon ginnaaw bu mu ko leeree, lay tax mu mën a weesu martaba boobu doon ab yarekat mooy na ko gëm ci xolam. Nit ki li muy jàngale bu fekkee gëmu ko, mënta fexe ba mu dugg ci bopp ñi muy jàngal ndax gëmu ko. Amoon nañ benn jàngalekat boo xam ni danaan def bu waxee ba noppi dafa yéem xale yi teew bañ di ko wax ni ko oustaz, wallahi kalaamuka hada muxaddir, ni ko sa wax ji dafa mel ne dafay drogué nit. Waaye mu daan leen ci tegal ni yaa abnaa'i al arabu taqul al kalaamu ida xaraja min al qalbi nafaza lil qalb wa ida xaraja min al lisaan laa yatajaawasu al aadaan wa inna kalaami haada la min a'maaqi qalbi. Bu ma saan wax ba noppi ñu ne ko sa wax ji dafa mel ni dorog, mu ni waaw, arab yi dañuy wax ne ñun buñ ko doon nettali fii dañuy wax ne Wolof Njaay nee na wax bu jógee ci ab xol ci xol la jëm, waaye bu jógee ci aw làmmiñ nag du weesu ay nopp. Moo tax soxla nañ ci jàngalekat bi li muy jàngale ginnaaw ba mu ko leeree ci xolam ba noppi na doon lu dëgg lu mu gëm ci xolam. Saa bu leeree ci xelum nit ki dëggu ci xolam, dana dem ba ay cëram dañ koy daal di mën a jëfe. Bu boobaa dañ koy daal di mën a jëfe. Ki xam lu leer gëm ko bu leer man koo jëfe bu leer nag, kooku mooy murabbi, moo mën a yare. Moo tax mën ngaa fekkub jàngalekat waaye doon ab yarekat, ndax jàngalekat bi li muy wax mën naa leer ci moom, waaye nag bu ko gëmul ci xolam bu wéree wér mbaa jëfewu ko ci ay cëram it du ko mën a jàllale ci keneen. Kon yar tekkiwul dara lu weesu jàngale nu ñuy jëfe lañ jàng, jàngale nu ñuy jëfe lañ xam mooy yar. Te kooku fokk nga jëf ko ci ginnaaw boo ko waxee ci sa làmmiñ, da nga koy gëm ci sa xol, jëf ko ci say cër, door ko mën a jàllale ci keneen. Loolu moo tax yare yombewut noonu. Ba tey ñu jànge ci moom sëñ Maam Mor Anta Sali moomu kon ni ab yarekat bu xereñ la woon ci li muy def. Te loolu jëmmi Sëriñ Tuubaa doy na ci misaal ci ñaar yëpp, doy na misaal ci ni ab jàngalekat la, doy na ci misaal ci ne ab yarekat la. Ndax yarekat bu xam li muy def te man ko, saa bu ay nit jógee ci moom lépp lu jombut rek ñoo ko war a ëppale, lu jombut rek dañ ko war a ëppale, loo xam ne jombut mu doon ab cër bu Yàlla may rek dañ ko caa war a dépassé. Kon loolu jox nañu ci ab tegtal bu leer ci ni ab jàngalekat la woon, ab yarekat la woon, waaye ñu occasion ci ñun jàngale ci, maanaam fàttali ci jàngalekat bi lan mooy ab jàngalekat dëgg-dëgg, yarekat bi it ñu occasion ci fàttali ko yarekat dëgg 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 nan la war a mel. Kon li ma waxoon léegi ni buñ indee Serigne Touba ni ci génne ci école am ci wàllu njàng ak ci wàllu xam, ñu ni kii ci la génne rek doy na sëkk ab tegtal, jëru ñuy wuti beneen dalil, ndax sëriñ bi mësta génn jàngi fenn, mësta tumuranke.
Maanaam lim jàngaat feneen luñ mën a wàññi la, du lu bari. Kon lim jàng ci baayam la ko jànge, ci ron baayam yët la yaroo. Kon bu ñuy wax dañuy wax ni bu ñu doon andi dalil ci ni Maam Mor Anta Sali jàngalekat la, yarekat la, dañuy andi Serigne Touba rek teg ni tegtal baa ngi nii. Maam Mor Anta Sali ab àttekat la woon. Àtte nag daa bokk ci yi gën a jafe te gën a danger, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñetti àttekataam ñaar ñëpp sawara lañ jëm, kenn képp moo ci dem aljanna. Kon loolu danger la. Daal ni ñaar ña jëm sawara mooy ki nga xam ni xamut li muy àtte, day àtte ci kaw gu réer, jabuti di àtte, àtte te xamoo yoon ba di ko àtte. Loolu ab escalier la boo xam ne.